Quatrième sous-sol, yóbbu nañ ko 20e sous-sol, rawatina secteur u tabax bi, parce que BTP bi, il faut nga leeral ko sama mbokk yi, mooy secteur u tabax bi.
Tabax bi, waaw.
Xam nga réew mi daal, nit ñi xulootuñu ak maçon. Réew nag bu dee ba nit ñi xulootuñu ak maçon, mooy réew moomu ñàkk na koppar. Mambay Ndiaye. Te nag gis nga secteur bi, dañ naan quand le BTP va, tout va. Moom bu doxul rek, Daanaka dara doxul ci réew mi, parce que da nga koy xool ci contribution bi am ci économie bi.
dara dox.
Keroog bëgg dégg naa benn kàngam bu nekk ci patronat bi muy wax ne ci 5 at yi mujj yi nii, lu mu dee dee 10 000 milliards dugal nañ ko ci investissement secteur bi. Mambay, lu mu dee dee 600 000 personnes dañ ciy liggéey. Boo defee emploi direct yi côté 300 000, boo ci boolee indirect yi 600 000, xam nga loolu kenn xamul nu mu toll. Te léegi nag il faut ñu taxaw rek rapidement ci kan mooy El Hadj Malick Gaye tam, parce que ñoom bi ñu ñëwee dañu ñëw rupture. Ñu ñëw arrêté ay chantier ne dañuy leeral. El Hadj Malick Gaye bi kii ci ñoom Macky Sall la nekkoon depuis 2006, moo jiite boîte bi. Yow yaa ngi fiy fàttaliku benn coow, Mambay, ay ñoo xam ne dañuy liggéeyee foofu, doon nañ ko clamé ca OFNAC ne moom kat yorinam baaxut. Mambay, yorinam baaxut. Loolu ay vers 2020 la. Soupçonné nañ ko daal, am na ay entreprises yoo xam ne nii xëy na affaire yu yaama neex ñoom kese lay liggéeyal. Soupçonné nañ ko ne dafay utiliser compte boo xam ne yaa may dégg sax ay fonds en provenance du trésor pour financer ay projets budget consolidé. Dégg nga, loolu daal dañoo soupçonné ne da koy utiliser comme son propre compte bancaire pour ay décaissement yoo xam ne justifié wuñ ko. Léegi tamit am na recrutement yaama neex ba fekkante ne tey am na ñu dàq, doon nañ ko soupçonné jamono yooyu, accusé ko ay recrutement yaama neex, maanaam dafa jël ay mbokkam, lu mu dee dee mu jël ay 20 mbokkam. Léegi nag andi woon na ci tontu jamono yooyu weddi, mais dama bëgg a xam ne rek am na précédent. Kon moom il faut ñu jàpp ne kii ci nguuru Macky Sall la fa nekkoon. Léegi déjà boobu coow toppoon na ko ndiiraan, après dafa transhumé ci lañ wax ci média yi, dem fekki waa Pastef. Yaa ngi dégg, Mambay? Kon donc da ngay comprendre yan raison moo war a tax peut-être ñu maintenir ko ci postam. Léegi tey bu ñu demee ba daan xëy na ñu dàq foofu juróom-ñaari cadre, il faut ñu wax ne secteur bi cadre du n'importe quel cadre, cadre BTP, Mambay, parce que cadre dafa am xam-xam boo xam ne daf koy yor. Après mu am retour d'expertise et d'expérience, am ñoo xam ne daf leen war a former après. Donc loolu lépp la ñuy perte. Te bu ñu AGETIP mooy travaux d'intérêt public, mooy secteur yoo xam ne nii à haute intensité de main d'œuvre, li muy jël ci doomu aadama pour ñu liggéey dafay bëri lool. Donc secteur yooyu bu nërmeeloo kan nga comprendre donc ampleur chômage bi laata AGETIP, parce que lii lu public la. Donc moom li mu wax mën nañu ko jàppee muy aveu que ne yëf yi doxul, mais déjà privé bi, xam nga am na ñoo xam ne seeni commande passé woon na de 140 milliards wàcc ba ci ay 20. Gis nga foofu tam donc yàgg nañ ko dénoncé fii ay diggante CDE ak yenn structures yi, ñaata perte emploi moo fa am depuis lors. Te lii lépp la moo ko andi, ñëw taxawal ay tabax naa da ngay leeral. Léegi affaire Royal BTP bi waroon defar université Matam, démb gis naa tribune bind ci, Mambay, il faut ñu leeral ko loolu tamit. Le premier ministre Ousmane Sonko mënul taxaw ci campagne électorale législative duut baaraam gestion wu foofu noonu université yooyu. Léegi démb ñu naan ñu chantier yi mi ngi continuer, te ñun xamuñ ci yenn condition lay continuer. Mambay, bu fekkante ne foofu dañu fa randal xaalisu Sénégal kay, mais war nañu ko leeral, mais dara bettuñu. Comme moom am na benn ministre bu mu joxoñ baaraamu tuuma ci affaire surfacturation. Te heure bu demee conseil des ministres jàkkaarloog moom, dérangé wu ko moom mu démissionné wala mu exiger ñu dàq ministre boobu. Moo tax daal jom mi amul heure ci réew mii di Sénégal.
Très bien. Alors Mamadou Fofana, bu ñu revenir un peu ci morosité économique bu réew mi, certainement moom la wax ne moom moo tax ñu war a yóbbu ñu chômage technique. Du boo jéggal jëlalee cadre AGETIP, est-ce que am na secteur bu nga xam ne mi ngi dox ba tey jii ñu mën a jàpp ne solution bi nekkul ñu dàq nit ñi? Parce que solution lañ ñu diggoon, mais biñ ñëwee ba léegi solution bi ñu gis moo di chômage technique, wàññi nañu liggéeykat yi, ñi dàq nañu leen. Est-ce que loolu moom mooy solution bi ñu doon xaar ci ñoom?
Oui, loolu moom mooy désespoir ak mun naa wax ne déception bi nga xam ne nit ñi am nañ ko quand même avec ce nouveau régime, parce que tey jii nii bu ñu demee ba AGETIP nekk agence d'exécution travaux d'intérêt public ne day wàññi ay cadre am ci lu toll daanaka fukk ak lu teg ci ay cadre, ne da leen di yóbbu chômage technique. Loolu moom mooy tey la gaañ a doon wax lépp, man, yow ak keneen ak keneen di ko wax ci réew mi, nërmeelu gu mu nërmeelu ba Ousmane Sonko ñëwee ci réew mi léegi ak ay mbokkam.
Réew mi nërmeelu gu mu nërmeelu, ñu ngi koy gën a dëggal de plus en plus. Looloo tax sànq ma la réew mi da ngay dem di gën a
Di gën a découragé.
Parce que bu ñu demee ba léegi nekkatul privé bi ci boppam ñoo am jafe-jafe, mais état ci boppam Moo am ay jafe-jafe bay wàcce ay cadre am, bay wàññi ay cadre am.
moo am ay jafe-jafe.
Directeur bi ne la lu ñu mënoon mënatuñu ko, ñëpp xam nañ situation réew mi. Kon aveu la ne ñoom réew mi ci boppam dafa nërmeelu. Parce que tamit réew mi dox, mais travaux ya day dox, liggéey day am, et ñëpp xam nañ ne AGETIP bras technique la état du Sénégal, en même temps bras financier ci lu jëm ci ay liggéey yoo xamante ne nii yu am doole la te am solo ci bépp fànn nag bu mu mënti doon, surtout ci lu jëm ci wàllum tabax. Donc loolu day firndeel ne réew mi, waxuma la quatrième sous-sol, waaye yéen a ngi gën a jëm ci suuf te fa mu jëm baaxul. Tey AGETIP la, mais suba man jàpp naa ne mën na am yeneen structure yoo xamante ne nii yu mel ni AGETIP am solo, am doole.
Yoo xam ne mënatuñ.
Ay AGEROUTE, ay yeneen ak yeneen, ba ci ay APIX ak ñoom seen, mais ñu jël ay kàngam ne leen nag il faut ngeen dem toogi parce que la ñu mënoon mënatuñ ko. C'est extrêmement grave ce qui se passe. Lii réew fi réew mi toll, ku mu tiitalul ku ne wala yow sa bopp jàppoon na ne état bi, état réew mi critique na, non, kon yow xamoo luy dox ci réew mi. Te tey jii nii dañuy wan ne 2026 moom na muy déparé moom baaxul. Quelles sont maintenant les perspectives et les projections? Les perspectives ak les projections moom mooy réew mi fu ñu jëm ci 2026 bii moom saa waay bu yeboo li Olof Njaay di wax lu golo xam bootee doomam te xaar lu ne nag mën a am, parce que lii AGETIP la tàmbale. Man la may ragal te loolu laay njort moom mooy état du Sénégal dinañ licencier ñu bëri, parce que dinañ dem ba problème salaire yi fas yéene ñëw ak ay défaut de paiement yi nga xam ne moo nar a dab réew mi. Pour ñu mën ko sauver dinañ dàq ay nit.
Mais surtout foofu nga daanelee si yow laay desaat, Mamadou Fofana. Bu ñu gisee secteur privé bi moom nërmeelu na, daanaka entreprise yu bari tëj nañu, ñi wàññi nañu seen i liggéeykat, ñi mënatuñu dem. État tey jii lu ci mel ni AGETIP, gis nga ñoom ñooy dàq ay liggéeykatam. Nga ne réew mi nërmeelu na, mais loolu dafa mel ni président de la République yëgul loolu. Dama jàpp ne moom mooy solution, parce que boo tegee équipe bi nga xam ne deful résultat, mais waroo continuer équipe boobu rek, réew mi di gën di nërmeelu. Sa part de responsabilité moom le président de la République.
Non, xam Nit ñi, Bassirou Diomaye Faye ba ci gone gu gën a ndaw ci réew mi xam nañ ne Ousmane Sonko ak gouvernement am dañoo échoué.
Waa léegi moom Lan mooy problème bi?
Kenn werante. Maintenant moom nag président de la République bu jëgul, bu jëlul moom ay responsabilités am en tant que président de la République, loolu moom la engagé. Parce que man présenté wu ma bilan, yow présenté wu bilan, keneen ak keneen présenté wu bilan. Bu fekkee ne ci mbirum copinage nañ nekk ak ci mbirum yow yaay man, man maa yow ba daaneel réew mi, loolu responsabilité am la. Man duma ko ne lii nga war a def wala nga lële nga war a def. Xam na ne li ko war moom mooy bu yëf doxul mu jëlee fa ña fa nekkul. Pourquoi il ne l'a pas fait? Lan lay ragal? Pourquoi mënu ko def? Wala lan lay tiit ak loolu? Xaj na moom moo ko xam. Mais man de bu ma nekkoon à sa place en tant que véritable manager, koo xam ne calculé wu ma ay état d'âme, koo xamante ne ni jàpp ma ne mbirum république war na gën a fort suñu personne, jàpp ma ne nan la tuddati que nit ki kat war na nekk au-dessus de la république, wala intérêt nit ki, wala sama ànd nit ki, wala kóllëre nit tax na mbirum. Mais quand même mbirum état amul ay kóllëre ak ñoom seen ñu xamante dëgg.
Thierno, est-ce que solution dina gaaw a am? Ñu nga xam ne ñoo ngi nekk 2026, 2027, élection yi dafay daal di ñëw. Fi mu nekk nii ñoom ñëpp ñu ngi ci campagne, mën nañu wax ne déguisé, ñoo ngi wut ay militants di yaatal seen maillage, ce qui veut dire que yittey askan wi, jàmbatu askan wi, jàmbatu liggéeykat yi dafay xaar.
Effectivement, xam nga, il est évident que ñoom bon nekkuñ dëgg-dëgg ci problème mu sénégalais yi. Loolu moom léegi lu évident la, lu apparent la. Xam nga ñu ngi tal 2029, au lieu de penser aux prochaines générations, ils ne font que penser aux prochaines élections. Fi mu nekk nii moom ñoom loolu mooy seen agenda. Mais daal ñun bu ñu détourné ci l'essentiel, l'essentiel bi mooy toujours ma baamtu ko fii Sarr bi. Dañoo falu ne dette cachée. Parce que ku nekk xam nga ne ñoom pendant tout ce temps qu'ils sont dans l'opposition, lu bëri ñuy def ci désinformation, maanaam dinañ wax askan bi kat loo xam ne même bu Macky Sall lépp baaxul ci Macky Sall, lu bëri baaxul ci Macky Sall, on l'assume.
Mais lu bëri li ci doon wax tam dañuy yokk xar mi karaw, du woon dëgg. Ñu ñëw ne dette cachée, ñu tee ci xel information, parce que man dette cachée bi dama koy topp au jour le jour. Ah, moo tënk dëkk bi. Lii yëpp, crise yi ngay génn yëpp, c'est en corrélation directe avec cette affaire. Léegi démb information bi génn mooy, xam nga li ñu naan prime risque, maanaam comme tey booy leb, yow amatoo capacité leb, parce que xam nga marché extérieur bi tëju na, nga commencé di leb ci marché fii nii sous région beeg yooyu. Léegi ki lay lebal, comme wóorul ndax yow di nga ko mën a rembourser ci li mu bëggee, dafay yokk moom. Yaa may dégg que li nga war a teg ci affaire bi xam.